Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokki amu internet yu association An Taxawu Ñu Wéradi TV, rawatina waa assistance sociale bu AATGW social. Baye Sowru Fall, tey ñu nuyoo leen fii ci Colobane, Tëngéej Colobane. Tey nag ñu ñëw fii ngir won leen fi kaa bu yéeme, kaa bu metti, kaa bu doy waar. Xam naa du ñàkk bu ñu yeggee ci biir di ngeen gis lan moo ñu tax a jóg, rawatina ci jamonoy weeru koor bi nga xamante ni ci lañ ñëw fii fekk si fi jeune boo xam ni moo doon léppi way juróom bu jigéen, yor soxnaam, am jom lool, lépp lu mës a am andil na ko way juróom bu jigéen ak soxnaam. Tey Yàlla suñu borom nattu ko mu tawat, tëdd tawat tawat bu metti, mënatul dem, mënatul ñëw, mu nekk ak yaayam ak soxnaam. Waaye li ci gën a yéeme mooy ci jamono yi nga xam ne moom nga xam ne moo tawat tey, moo daan dem di dawi di indil njabootam. Tey bi mu tawatee, yaayam jël ko indi ko ci këram, fa nga xamante ni fa la bàyyi woon soxnaam wala fa la nekkoon ak soxnaam. Tey boroom kër googu soxla néegam, ndax diir bi jëmm ji tawatee mënul fay. Ku feebar tal sa bopp wéragoo, ndax di nga tal luyaas. Wax dëgg Yàlla, tey buñ duggee ci kër gi fii gis nañ fi lu ñu yéem. Dañuy ànd ak ki nga xam ne moo di Samba Camara ci caméra bi, dugg ci biir. Waaye ñoo ngi ñaan rek képp koo xamante ni nii defkatu lu baax nga, borom yërmande nga, kaay leen ñu dimbali suñu mbokk jullit bii tëdd. Kaay leen ñu dimbali way juróom bu jigéen, waaye kaay leen ñu dimbali soxnaam. Li ma ci metti rek mooy moom mi tëdd tawat xale la, soxnaam itam xale la. Te tey boo duggee fii ci kër yaayam, ay bagaas yi boppam ya nekkoon ci néegam ba mu luye woon moom ngay fekk fii. Kon li may bëgg a wax mooy ci diir bi mu tëdd tawat, kër ga mu luye woon sax borom kër ga génne na ay bagaasam, yaayam ànd ak soxnaam yenu ay bagaasam andi ko fii, boole soxna si ak doomam ak ay bagaasam. Moo tax nañ leen fonkaat suñu yaay yi bu baax a baax. Yaay kenn amul fayam, du metti mukk ba ñu daw seen ay responsabilité. Ñu ngi ànd nag sur le terrain ki nga xamante ni moo di Baye Mohamed Sougou. Sëñ Fallou Diouf nag wéetal nañu ndax mi ngi noonu wutali diwaanu Dakar. Ñu teew fii nag ci ndigalu ki nga xam ne moo di Baye Pape Niang ci jamono yi mu nekk ci waajtaayu korite ak waay néew doole yi. Loolu moo waral ngeen gis ñu ci vidéo bi te gisul leen ko ci. Baye Samba, ñu dugg ci biir.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nele, le metti na. Sawaay, li may doon, li may doon ne. Nele, li metti na. Li may doon ne. Nele, li metti na. Li metti na. Li de metti na. Li metti na. Li de metti na.
Alamin ñu santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax. Waxtu wi bu fi Baye Pape Niang nekkoon mi ngi ñaan naan yal na Yàlla dëgëral ko. Kon ñun ñii itam dañuy ñaan yal na Yàlla suñu borom dëgëral ñu rek ngir ñu mën a yeggale li nga xam ne moo di vidéo bi. Ngir amul benn doom bu baax bu bëgg a gis ay ronkoñu way juram. Feeñ na ci jëmm ji ñu toogal, ñu koy wax Amady. Ngir moom day dafa tawat, waaye diir bi way juram bu jigéen bi àddoo, mu dégg kàddu yu way juram bu jigéen, Xam ne tey moom moo doon ki doon dimbale way juram mu tëdd nii tey, dégg way juram bu jigéen toog di yëkkati ay kàddu jëmale ci moom, te moom moo daan daw di dem di indi. Bu sañoon tey du tëdd, bu sañoon tey lii du ko dal, du ko dal. Mu nekk góor, nekk gor, nekk jàmbaar, nekk ku nangoo liggéey, nekk ku gëm boppam. Waaye juróom bu jigéen ànd ak soxnaam ñu jaayante lu ñu mën, comme ni mu ko waxee. Waa Tëngéej itamit jàpp ci bu baax a baax. Ku xam Sénégal xam hôpital yi kul ay millions lool. Am na tawat yoo xam ne su la dalee boo ci demee tuuti jeexal takk, ndax diggante jël oto ak dem hôpital dagg ticket ak rang rek coono bu rëy la, te day laaj xaalis bu bari. Kon bu fekkonte ni jaam Yàlla yi ñoom waa Tëngéej ak way juróom bu jigéen bi ak soxnaam amee nañ ko niñ ko bëggee, duñ ko sàkkul ndimbal, duñ ko defal vidéo, ndax li muy tëdd tëdd tawat teewul ba léegi mi ngi des ak ngoram. Ñeewantal ca way juróom bu jigéen ba tey mi ngi ci moom, ñeewantal ak soxnaam ba tey mi ngi ci moom. Kon tey su ko Yàlla dénkoon kartan ba heure bii mi ngi dem di uti di ñëw di indil way juróom, ñu di ko masaw bu baax a baax a baax. Baye Amady, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa sama wasila. Sant Yàlla bu baax. Yàlla Yàlla defar lépp.
Baye Amady, ñoo ngi lay masaw bu baax a baax, di ñaan yal na Yàlla sunu borom fëgg sa bopp, yal na Yàlla sunu borom yëkkati la, te am nañ ci yaakaar ndax sa waajur bu jigéen toog na fi ñaanal la, toog na fi gërëm la. Baye Amady, ndax mën nga ñoo wax ci jamono bi lan ngay yëg ci métit?
Biir ma poumon yi lañ wax, poumon yi lañ wax, res bi mu sonal torop, mu nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, lu ma lekk génne ko. Dëkkuwaay bi tamit metti na torop, su ma amee lu may gën a metti sax daanaka loolu si la bokk. Nekk si métti bu weer deewee ñu ñëw tàllal la ñu indi xaalisu liaas bi te dama ko loo yettoo leen maag sama yaay ak sama jabar, sama njaboot ñoo bokk di dankali ko, mu nekk lu ma metti.
Bàyyil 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 jooy, bàyyil jooy, bàyyil jooy.
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Soxna si, noo tudd?
Man Maymuna Badiane.
Maymuna Badiane, Amady sa lan la?
Sama borom kër la.
Tey lan nga ñu mën a wax ci Amady Badiane mii di sa borom kër? Naka la la daan taxawoo laataa ko tawat bee dal ak nan la daan dundeek yow?
Ma taxawoo taxawoo bu baax, sama dara manqué wutoon, lépp la ma daan defal, lu mu wuti bu ñëwee jox ma ak yaayam, lépp sama dara manqué wutoon. Waaye def ba mu tëddee ba tey maa ngi nii ay toog rek muñ te Yàlla tax ak sëñ Fall, waaye lépp daan wuti lu mu for ñëw jox ma, lu mu for jox ma, bu amee 100 sax ñëw jox ma dem toog, lu mu am rek daf may jox toog, moom du am, moom day toog ñaak bu lu am rek ñëw jox ma ba ak sëñ Fall.
Jël ko. Bàyyi
Lii ma dee wute ko moo ma gën a ñuy dund ñuy coono. Lii dafa métti waay. Barki sëñ Bamba, sant Yàlla, sant Yàlla,
Di nga dundaat lu bari.
sant Yàlla.
Tey sa yaay li muy metti metti, yaay dëgër laa am. Boo defee ni day gën a jaaxle. Xam nañ ci suñu biir xol sa yéene ci sa waajur ak sa soxna. Bu doon sa sago doo tëdd. Waaye nag nattoo di kerkeraanu emi yaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Yàlla jàmm bu mu bëgg rek la ko nag, waaye bu ko soobee mën na koo teggi. Ñu lay masawu bu baax a baax a baax. Tey Baye Amady, lan nga bëgg, lan mooy li nga gën a bëgg ci ku la ci jàppale, Baye Amady? Lan nga gën a bëgg ci ku la ci jàppale tey?
Su ma génnoon si situation location, wallahi ay wuute ko dee sax ñu nekk si jàmm moom ko gën a. Barki Seydina Muhammad, sama yaay dafa sonn, 40 at ma ngi luye. Sama papa ñetteel na dem, xaw ma ko. Sama yaay di jóg ak ñun di daanu, di jóg ak ñun di daanu, jaay ba jaay ay yére desatul dara. Mënu ma wax waaye.
Muy lu metti, muy lu metti, muy lu metti sax ci di wax. Nee na yaayam 40 at mu ngi ci luyaas. Nee na yaayam jaay na yërëm yëpp ngir njaboot. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Tey ndax am ngeen tut tànk yaak Amady?
Waaw.
Ñaata doom ngeen am?
Am na ñaari, ñett lañ woon, kenn ki daal di dellu.
Doom yi ñaata at lañ am?
Kenn ki am na 6 ans, kenn ki am na 4 ans.
Kenn ki moo am 6 ans, kenn ki am 4 ans. Tey bagage yi ma gis fii ci biti, yow say bagage la?
Waaw, samay bagage la, waaw.
Lan moo ko indi fii?
Néeg ba ma dëkkoon fële laa dëkkoon, baram néeg bi dafa dem ba ne dafa soxla néegam. Sama yaay moo dëkkoon fii. Léegi mu may ñu benn temps bi tombeeg Amary feebar tamit, amuñu luñ ko kiyee, lu mu fa gën a yàgg dañuy gën a fay. Ma génne bagage yi ñëw teg ko fee. Looloo tax ma génne bagage yi ñëw teg ko fee, bàyyi néeg boobu, ñëw ñu tëdd fii ñun ñëpp. Guddi bu jotee ñun ñëpp fii la ñuy tëdd.
Maanaam jafe-jafe moyen moo tax tey borom néeg bi jël néegam, ngeen am jafe-jafe, amu leen doole pour mën a dem joxe feneen caution pour mën a am beneen néeg. Loolu moo waral tey yow ak sa borom kër ak yaayam ak njabootam yéenay bokk di fanaan ci benn néeg.
Fanaan fii ñun ñëpp, ñun ñëpp bu guddee fii la ñuy tëdd.
Depuis kañ ngeen commencé def loolu?
Depuis moom ba mu commencé feebaram ba tey fii la ñuy tëdd.
Feebar bi ñaata temps la diire ci moom?
Presque ba mu tëddee léegi mat na 2 weer.
Tey lan lañ leen hôpital, lan lañ leen wax? Ndax gis nañ ni këyit yaa ngi nii, moom dafa war a def opération wala lan la war a def moom? Waxuñu leen.
Waxuñu day def opération, instant bi scanner la mujjoon a def hôpital Camp Thiaroye.
Tey en tant que nga nekk jigéen, nekk yaay, ba pare nekk xale, Yàlla dénk la borom kër ngay sëy di ci jaamu Yàlla, Yàlla dénk la ak moom ñaari bant ay tutànk, mu nekkoon jàmbaar daan la dimbali. Tey sa borom kër Yàlla teg ko nattu mu tëdd, mënatu la dem, mënatu la dikk, ngeen bokk benn néeg yow ak way juróom bu jigéen ak sak njaboot. Tey ban loolu lan la def ci yow ak ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Loolu de comme Yàlla lii la dogal, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, jëm koo bokk ak ñoom ba situation changé ñu bokk.
Wet gore wetaliku gore. Tey lan ngay wax bonne volonté yi nga xam ne ñoo lay seetaan? Lan nga bëgg ñu dimbalee la ko ci sa borom kër, ci sa njaboot, ci sa dëkkuwaay? Loo bëgg? Yàlla bind na ay jaamam ñoo xam ne ñu ngi koy seetaan, dañoo toog rek seen ruq di xaar jaam bu wax ay aajoom ngir ñu fajal ko ko. Kon nag ñoom nga jàkkaar lool, waxal lan nga bëgg ci ñoom ñu dimbali la ci te jëm Yàlla rek tax.
Ñooy bëgg ñu dimbale ma si ñu jëmmi Sëñ Tuubaa, situation yi ñu nekk Dimbale ñu ci, génn ñu si ak luyaas yi ñu nekk metti ba bëgg dee sax. Sama yaay amul doole, sama jëkkër ngi tëdd. Ñu dimbale ñu situation luyaas sonn, sama yaay amul kenn kum sës. Loolu laa bëgg ñu dimbale ñu ngir Yàlla ak sëñ Touba, dimbale situation, génn ñu si luyaas bi ñu nekk.
Ku ñu dimbali rek laa bëgg, génn ñu ci situation yi ñu nekk, waaye rawatina sama borom kër, ñu taxawul ma ko mu faju ngir Yàlla delloo kook sagom, ngir sama yaay sësul ci kenn, amul kenn ku ko taxawu. Sa kër la wala danga fay luye wala?
Waa fii nag Yàlla miy dogal dogal na moom dama fee luye. Ki ma luyee néeg bi it moo ma luyee néeg bi sama goro dëkkoon, muy kii toog ci sama ginnaaw. 2 weer ca ginnaaw doon na ma laaj néeg boobu sama goro dëkk. Bi may laaj néeg boobu, ah, muñaloon na ma, waaye ginnaaw ba man jigéen laa te dem na ba mu jóge soxla na néegam, te 7000 laa ko doon fay ci ñaari néeg yi. Sama doom jooju tëdd moo koy fay, di dawi dépense, di dem di ñëw, bu demee ñëw ma dem ñëw, ñu ànd bokk. Tey mi ngi noonu tëdd. Maa ngi koy ñaan ci jëmi Serigne Fallou, Yàlla na ko Yàlla yëkkate bañ a teral kenn. Tey maa ngi giñ ci Serigne Fallou ne dina jóg, ndax man la sonnal. Bi ñu demee ba mu yàgg, borom kër gi xam naa ne bu gënee di diire dama koy gën a yoreel te soxla na néegam. Ma daal di dem jël bagage yooyu nga xam ne sama goro moo dëkkoon ci geneen këram, indi ko fii. Bagage yaa ngi noonu ci ginnaaw. Jël sama lal man bi ma moom aj ci kaw, jël sama lalu goro samp nii, ci la sama doom tëdd. Maanaam néeg bii ñun ñëpp ci la ñuy tëdd bu guddee. Sama doom nag tëdd. Dem naa sama kéemtalaay kàttan jeex na. Bu dee am natt teggi naa ko. Bu dee doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te baax it dimbali nañ ma, aqulaay taalaa te ngeen seetaanuñu ma, ñëpp ngi may dimbali. Waaye nag fi mu ne nii doy naa waar, metti na te jigéen laa sësuma. Lii may def nii nag, ah, dani nit dana toll foo xam ne nag day wane boppam, waaye maa ngi koy defal koo xam ne sax aka am jom, aka am sutura, liggéey dund rek lay xam. Te këñ bii mu dëkk xam nañ loolu ci moom. Koñ bii mu dëkk xam nañ ne moom liggéey dund rek lay def. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ñaanul, toxul, naanul, sàccut, lu mu am maa ko ko yóbbee. Lii may faj nii ci moom ci tooy la commencé woon, ñu naan daa tooy, di faj olof, di faj olof, mu dem ba débordé.
Ndax mën nga ñoo ñëwal ci tawat bi, nan la ko dikkee ak fan ngeen ci jot a jaar ak fan ngeen ci toll?
Tawat gi moom ni nga ko dikkee woon ca commencement ba, day jàmbat ndigg. Xam nga rek sénégalais moom day sooxaale feebar, ni ndigg li day metti, di ko jàmbat, di soox ak moom ba mu yàgg muy jàmbat dënn bi, ñu dem ba yàgg muy jàmbat wet. Ah, xalaatuñu woon nit nag dina yegg si fii, waaye teewul mi ngi ci doon soox, daw di dem di wuti di indi. Bi muy dem nag ba nga xamante bii ni mbir mi metti na, jéggi na dayo, ñuy faj tooy, may faj tooy ak lépp, mu dem nag ba débordé, ma xëy yóbbu hôpital. Bi ma demee hôpital, biñ ko xoolee ni problème mu foie la, moom la ma hôpital wax. Maa ngi toppit nag, ma dem téye nañ ko hôpitalu géej presque semaine. Ñu dem ba yàgg ñu génne ko, bindal ma dossier ni naa dem la Dantec. Bi ma demee la Dantec, ñu xool, ah, wax ma tamit la li ni moom la hôpitalu géej wax, bindal ma ay ordonnance, analyse, scanner, xaw ma moom daal lu mu war a def def na ko ci gàttal. Ba nga xamee ne dossier yëpp fi mu ne yegg na, démb lay doog a yegg. Yooyu yëpp li waral yeex gi it mooy doole ju néew, ndax ginnaaw mënumaa ubbi sama armoire bii tibb, mënumaa ubbi sama pochette tibb, ci ñu baax ñi rek laay daw di dem di ñëw di indi, moo waral mu yeex. Waaye kon xëy na kon Yàlla mën naa dogal sax du yegg si fii, kon heure bi xëy na dem na def yëpp ba bu ko Yàlla dogalee démb la génn, scanner beeg yëpp démb la génn, ñu ni suba bu ci Yàlla àndee. Tey jii laa ko waroon a yóbbu. Dem naa it ci maara yi, ndax kum xamut da ngay dem. Dem naa ci maara, dem naa olof, dem naa tubaab, sëñ Fall rek laay nooyee. Bàyyam it tellement woon gannaaw, moom mi tëdd bi mu amee ñetteet la ma bàyyam woon gannaaw.
Ñu di ko masawuwaat bu baax a baax moom suñu wayjur bi. Bu ndey di wax ci doom, ronkoñ di dal ci dënn, la muy wax daam fu mu ko toll sori lool ci moom. Dañuy masaw bu baax a baax góor Yàlla bii tëdd, di wax ne lu tëraay bi metti metti, Sañ na cee ànd ak xel mu dal ndax am na ngërëmal way juram. Jëwriñ.
Bàyyi ko. Ba tey defut lii, defu ko mosta def lii, deful ko lii,
Mais yaram bul jooy, dalal rek, dalal rek. Yow yaa war a dimbali sa yaay.
def lii de.
Da nga wér de,
4 weer de defut lii.
di nga wér de,
Su ma jooyee sax danaan ma yaay jooy.
di nga wér de yaram. Billaay di nga wér, di nga wér de, di nga wér. Dimbali sa yaay, taxaw sa njaboot. Feebar mooy noonu doomu aadama rek, mais di nga wér. Santal Yàlla bu baax a baax, santal Yàlla,
Lii ma ko defal de bëgg lii ma def nii bëgg ko de.
santal Yàlla. Non, santal Yàlla. Ñun ñëpp ay mbokkam lañ, te liñ koy defal nii dañ ko koy defal te jëmmi Yàlla tax. Nit nit ay mbokkam. Waaw, amaana tey moom bu wéroon mënoon na gis ay jaami Yàlla yu nekk ci situation bii nii mu taxaw leen. Dalal rek. Aca bismillah, yëkkatal ay kàddu.
Saa waay li may doon li may doon ne li metti na. Li may doon li metti na. Li metti na. Li de metti na. Li metti na. Li de metti na.
Xaw yéen ñi nga xam ne yéen nay baaxoo di bàyyi xel liggéey bii, jaamu Yàlla bu soxla ndimbal la ngi nii, mook way juróom ak njabootam gu sew. Dinañ ci woo ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed Amar. Xam nañ ni soxna Ndey Faatu Jóob Greensboro bu gisee lii dina réagir. Xam nañ ni ku ci mel ni Sëñ Xaadim Amar bu gisee lii dina réagir. Xam nañ ni ku ci mel ni Girif Sugu bu gisee lii dina réagir. Di ci woo ki nga xam ne moo di Grand Makumba Gaye. Ñoo ngi leen woo ci def te Yàlla tax, ngir ñu ñëw sauver bakkan bii, ngir ñu sauver njabootam gi, dimbali ko moom, dimbali way juróom bu jigéen, dimbali soxnaam, dimbali ay doomam, te jëmmi Yàlla rekk tax. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Lépp lu ci waay jëf sa bopp rekk nga ko defal. Bépp jaam bu Yàlla dénk wér, bàyyil xel ni wér dee ngi ñëw. Képp ku am bàyyil xel ñàkk. Kuy dund rek bàyyil xel ni bis a ngi ñëw di nga faatu. Te yowmal xiyaamatul akbar bañ jëm, jëf ju baax ak tane sa morom dimbali ko te Yàlla rek tax, loolu rek a fay jàlle jaam. Kon ñoo ngi woowaat ñëpp ci ndimbal, woowaat ñëpp ci yërmande, di wax ni situation bii fu ko waay natt ci mettit rek weesu na ko. Nekk góor Yàlla tëdd di faju, dem ba amatooy moyen, sa yaay daw ba sonn, jaay ay yéreem, teggi ay nattam, def lépp, ba tey nga tëdd. Waaye ñu tegalaat la ci beneen coono, muy fa nga luye woon, dem ba jafe-jafe fay luyaas. Ku feebar tala faju, di faju wéragoo, ndax kooku dina tal luyaas? Talul luyaas. Tax ñu génne soxnaam tey yaayam jël lal boppam aj ko ci kaw, di bokk moom ak njabootam ak gorom bii ak malaat bi ci benn néeg. Néeg bi xat na, néeg bi tàng na, malaat baa ngi nii, doom yaa ngi nii. Wax dëgg Yàlla muy mettit boo xam ne tey képp kuy góor yëg nga lii nga xam ne moom la Amady mii di yëg, waaye képp kuy yaay mbaa ngay soxna yëg nga lii nga xam ne moom la yaay Amady di yëg ak soxnaam si. Yaay booy, tey ñaata ngeen war a fay ci hôpital yi, ndax wax nañ leen ko, ak jafe-jafe location bi, ñaata ngeen amel borom kër gi nga xamante ni ginnaaw ba 35 000 ngeen daan fay, diir bu yàgg Amady ngi tëdd fayetu leen ko mu tey ñaata mooy xéwal gi nga xam ne moo Jafe-jafe location bi ak lan lañ leen wax ci tawatu Amady bi, ndax dafa war a def opération wala lan, fan la traitement bi toll?
Waa traitement bi fi toll démb bi ma ñëwee jot kayit yi nga xam ne yëpp moo war a dem hôpital la Dantec. Dañ ni bu ma ñëwee indi kayit yi ci lañ may wax nag li nga xam ne moom mooy traitement bi. Waaye keroog ba ma ko fa njëkkee yóbbu hôpital la Dantec, ñu yabal ma foofu ma njëkk a dem. Kañ ma ba ma demee médecin bi ma njëkk a gis daf ma wax ni ma bu fekkee da nga bëgg ñu entrer ko ci tàng-tàng bi léegi 50 000 ngay fay, te booba yoruma sax 350. Barke Cheikhul Khadim. Ma ne ko yoruma ko de, waaye dénk naa ko sëñ Bamba. Diir bi Amady tëddee ak nag moom liñ ci ñàkk moom mënuma koo wax, damay xayma rek, ndax nag li ma ca ñàkk man sax yoruma ko, ndax la ma jotoon a am ci natt teggi naa ko te mënatuma fay sax nag ki may nattal. Waaye it comprendre na ma, xam ne damaa munut ba tax taxawuma. Fi nga xam ne fi laa dëkk daan fay weeru ne 7000 di ñaari néeg. Yàlla miy dogal dogal na ba ma ko ameelee ameel naa ko arrière, ndax Yàlla dëgg rek la bëgg. Damaa toog te télé lañ koy teg te ñëpp dañ may seetaan, kon damay wax rek dëgg te Yàlla tax. Ba ma ko ameeree arrière ameel naa ko 10,004. Bi ma ko ameelee 10,004 keroog bi may quitté néeg bi nee naa ko gannaaw ameel naa la 10,004 te tey damay quitté, mënuma mënu ko dugal ca avance ba ma la avance woon, kon ma war koo yoreel 10,001 ndax ci teleel day toog télé te ci dëkk bi laa dëkk, am naa fi 40 at. Ñaar rek laay woote, bi ko jiitu mooy ñu dimbali ma ci sama doom ji tëdd, ndax jeexal naa, amatuma awukaay, yaakaaruma kenn ku may doomu aadama yi, jaayatuma, jëndatuma, wërsëgu Yàlla yaa moo daan dawi di indi, mi ngi toog. Kon jaamu Yàlla yi li may ñaan ci premièrement nañ ma dimbali ci sama doom ji, ku ma ko mën a jëlal ma faj ko te Yàlla tax. Bi ci jiitu mooy ku ma dimbali ci dëkkuwaay, ndax 83 ba nëga ni maa ngi luyee, lu ne daj naa ko ci luyaas, ku ne gis naa ko. Dëkk naa ak boroom kër bu baax, dëkk naa ak boroom kër bu bon, ku ne gis naa ko. 83 laa dala luyee, 40 at ci ren. May ñaan nag jaamu Yàlla yi nëbbatuuma làqatuuma, ndax man dëkk bi yëpp ma xam te ngéej gii fi laa defee sama lépp. Waaw, ndax ñi ci des. Waaw, am naa boroom kër. Kooko papay Amari, papay Amari nelaw na bi Amari amee 3 at. Kii toog dend ak Amari mooy sama taaw. Bi ma koy boot mu toll ci 4 weer laa ñëwoon Tëngéej, jóge dëkk bu naan.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nele, le metti na. Waay, le may doon, may doon ne. Nele, le metti na. Le may doon ne. Le metti na. Le metti na. Le de metti na. Le metti na. Le de metti na.
Ginnaaw bi ma nuyoo ami internet bu association An Taxawu Ñu Wéradi TV, di nuyu njaboot ji nga xam ne si ni ñoom lañ fi fekk si, di nuyu suñu mag bi nga xam ne si ni tey moom moo ñu fi tax a teew di Amady. Comme ni ko sama président waxee ci jamono ju nekk que ni nit ku tawat ak malaat dañoo bokk ak moom ndey, bokk ak moom baay, te loolu suñu teewaay tey fii nii da koy firnde que ne Amady mii nii ndeem xamuñu ko woon de, mosuñu ko gis tamit, mais tey tawat bi ko Yàlla teg ak fiñ ko fekk nii day firnde que ni dañoo bokk ak moom ndey, bokk ak moom baay, parce que li ñu fi indi mooy wane ko, dimbali ko, jaami Yàlla yi dimbali ko te jëm Yàlla rek tax. Waaw Baye Sora, analyse bi ma ciy def, bi ma ciy njëkk a def mooy que ni cas bi, cas yi ñu tourné yëpp doy nañu waar, mais bii da cee raw, bii da cee raw, parce que benn bant bu góor bu la ko Yàlla joxee mu doon sa yaakaar, mag yu jigéen yi yaakaar ko, njabootam gu sew gi yaakaar ko, ay rakkam it yaakaar ko, mu nekkoon nit ki nga xam ne si nii moo leen doon dawal, di leen guddeel, di leen bëccëgal. Kon bu demee ba tëdd rek, comme ni nga ko waxee rek, kon kër gi yëpp a tëdd. Loolu nag day lu méttee méttee métti ba man ci sama wàllu bopp, wallaay instant bii nii xamatuma sax lan laay wax, Bon, mën naa wax que ni Baye Sora wax nga lépp. Li may gën a soññiwaat jaamu Yàlla yi rek mooy ni ñu koy waxee ci jamono ju nekk rek, ñun ay lantinoor lañ. Lu ñu waay jox ñu jàllaleel ko ko fa mu jëm, defal ko ko fa Yàlla gërëm, comme ni ko Baye Pape di waxee. Kon nag dañuy woo jaamu Yàlla yépp ci li Yàlla gërëm, ñu ñëw def ci te Yàlla rek tax. Première chose bi mooy ki feebar ñu dimbali ko ci ay ordonnance am. Ku nekk xam na ni ay feebaru hépatique yu laal ay foie, laal xol bi, yooyu ay ordonnance yu cher la, seen garab dafa cher. Kon ku liggéeyu tëdd mënu koo jënd. Dund ba ca warit dafa war a nekk dund boo xam ne si ni vie bu am hygiène la, alimentation bu am hygiène la war a lekk. Loolu tamit ku tëdd mënuloo ko sa bopp. Kon biñ fi duggee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, ay rankoñ tooy nañ, rankoñ yi sotteeku nañ ba dal ci dënn yi, xol yi tooy nañ, yërmande ji bëri na. Kon nag li ci des mooy yéen jaamu Yàlla yi koy seetaan ngeen réagir, bu kenn xeeb daraam, lu waaye am na ko dimbalee. Bu ku nekk defee dara rek, loolu day daal di doon lu bari, ñu dimbalee ko Amady mu jóg taxawalaat njabootam. Parce que dimbali ko, dimbali njabootam moom mu tëdd amul sens. Waaw, dimbali njabootam moom mu tëdd amul sens, parce que ndimbal boobu du doon luy continuer. Kon première ndimbal bi ma njëkk a gis mooy que ni moom ñu dimbali ko mu faju, bu fajoo mën a yor njabootam. Parce que gis nañ ci moom jom ak fulla ak fas-fas ak pas-pas bi nga xam ne si ni daan na leen ko dundale, mosuñoo jooy dara. Kon bu ñu demee tey ba woote wallu, ka leen daan dimbali moo feebar, moo tëdd. Kon nag loolu ñu ngi ci woo jaam Yàlla yépp, bonne volonté yi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, bàyyi ñu kenn. Dafa yor soxna xale bu ndaw, yor njaboot gu sew ñoo xam ne si ni ci ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, njaboot gu sew goo xam ne si ni dalaguñ sax école, te yaakaaruñu kenn ku dul seen papa. Kon nag na ci ñëpp jàpp. Boo leen ko gisee ci image yi, ordonnance yi, analyse yi bëri na trop. Yaayam da cee daw ba mënatul, da cee daw ba mënatul, parce que boo xoolee benn benn ordonnance rek ci hôpital yi, comme ni ko Baye Sora waxee, dem rang, dagg ticket, jënd ordonnance, def analyse, loolu rek budget la. Waxuma la ak nag saa yooyu dem ak hôpital yi Ndakaaru yi ni ñu soree, boo yoree malade boo xam si ne mënul dugg car rapide, mënul dugg tata, saa yooyu dem nga jëlal ko taxi 4000 wala 5000, aller retour 10 000, nga bëgg a jënd ordonnance, bëgg fay ay analyse, loolu ku liggéeyut mënu ko, surtout nag boo nekkee ci ay situation. Kon nag ñu ngi ciy woo bonne volonté yëpp, jaami Yàlla yëpp, ci barke weeru koor gi nga xam ne si nii ci la ñu nekk, muy waaj di jeex, te fukki fan yu mujj ci weeru koor di fukki fan yi ngëneel. Kon jaamu Yàlla yëpp ñu ngi leen ciy woo ñu taxawu Amady mu faju te jëmmi Yàlla rek tax.